Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay yi Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. Ñu ko lay defee every Sunday, fii leen ñëw am jotaay waxtaan yi Gambian football. As usual, maa ngi am suma co-host bi, Coach Che. Coach, nuyu naa la. Naka sa international break? Yaa ngi koy enjoy?
Jaama, jërëjëf. Fay naa la, fay naa la bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la ziar, di ziar suñu mbokk yi, di la ne welcome to the Gambia Football Show brought to you by the Jollof Football Bantaba once again. Jaama, international break comme enjoy ma ko, enjoy ma ko de, wax dëgg enjoy ma ko.
Waaw, des na.
Ñaari mbir. Waaw, ñaari mbir. Benn bi mooy suma gars yi Gambia play wuñ te ñun ñu ñoo playal, ñu ngi play ba win seen match bi, te xam ne ñu ëpp doole. So ku la ëpp doole gën laa prepare, bro, boobu beneen affaire la de.
Dafa métti de.
Teg si waat suma gars yi tamit, Angleterre dañu relegate si European Nation League bi. Buy ree, waaye World Cup suñu World Cup la de. Bu soobee World Cup bi ñoo ko jël, bu soobee Yàlla. Nañ dem rek.
Waaw, baax na, ñu seetaan, ñu seetaan nu fa demee, guys. But anyway, mbokk yi, tey nu ko comme ni ñu ko waxee rek, is the international break. International teams yi ñoo nekk di play, so there is no update on Gambia foreign based players because normally all the clubs dañoo send seen players ñu dem play international football. Nonetheless, Gambia am na international football, but it's in the under 23 level. So we will spend most of our time today discuss under 23 bi seen performance against Burkina Faso. They played the first leg in Benin, Cotonou. Now they're supposed to play the second leg, which will be held on Tuesday in Morocco, Marrakesh. So we will discuss about that game because it was quite impressive game. I would say not generally because soo ko seetee, coach mi ngi am, that was the first game of that team. But there was a lot of talking points yu ñu war a discuss about loolu noonu. So neen wax loolu noonu ba pare tam seet nawetaan update si naka la nawetaan yi nekk di defee si biir Gambia. Fu mu nekk taw baa ngi bari nag, picc yaa ngi xala jaxasoo, so neen seet naka la nawetaan yi nekk di demee. So basically tey loolu la leen amal fii nii. Duñ def dara, ñu jooree si suñ national team bi. Coach, national team si yëpp tasaaroo nañ, ñëpp partagé nañ seen players yi, dem nañ, ku nekk dem na player sa dëkk, waaye dafa mel ni ñu suñ gars yi moom ñu ngi relax léegi ba next year March la Gambia national team bi di war a play football. That is the, I don't know, maybe there is an international break in between, xëy na am na lu gaay plan, but there is nothing we ñun duñ xam. So what is your general reaction to the international break in terms of Gambia not having any game to play in this particular period, which is very important for national teams?
Waaw, dama ko tënk si benn word rek, mooy disappointment. It's very disappointing, xam nga, knowing that we've just come from the AFCON, achieve lu ñu achieve. So luy dafa nekk loo xam ne dafa repeat boppam, lu ñu war a continuer di dem. It should be a continuous trend for us because yaakaar bari na si nit ñi. So imagine léegi ñu ngi play suñ first two games, ñu am four, three points rather. Ñu am 3 points. Understand nga? Ñu ngi yaakaar ne Mali ñu ngi fa play ak ay xamoon, ñu ngi yaakaar ne foofu sax at least mën nañ fa am beneen 3 points or at least six, ay sorry, 4 points sax nañu dimbale. But by the look of things, dina difficult la ñun trop because benn ñun ñëpp na dañoo war a nangu ne Mali ñoo gën a am team, ñoo gën a am squad. Understand nga? Squad laa bu dafa mooy team squad. Loolu dañ ko war a nangu. Teg si ku la ëpp squad ëpp la doole. Caama, tey man ma ëpp la doole di la gën a train. Caama, yow kañ nga maa jot?
Waaw, dafa métti de.
Miracle nga ko yaakaare pour nga wun maa daaneel.
Yeah, miracle rek.
Understand nga? So xam nga te miracles, bro, loolu du gaaw exist Africa de. Loolu dañ ko bàyyi Real Madrid, ñoom ñoo moom miracles.
Wax nga dëgg.
Waaye comme ñun African football, ñun African football, non, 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 fii ñaxa jëriñu la. Xam nga, so it's not telling well. Suñ coach bi sax amul lu moo def, mu ngi dem wóor, dem na Tunisia, dem di meet old friends am yeeg yooyu noonu. Tom maa ngi ko gis, gaa ngi ko spread out, mu ko wax nga moom he's his own PR and his own PRO. Moo dee publish lu moo def. So dem na Tunisia di because amul lu moo def, xam nga. So it's very boring, especially being a national team coach. These are the kind of time yow war a liggéey engage on, but it's not going to be easy for him and it's not going to be fair for him, xam nga. So hopefully World Cup baa ngee ñëw, probably break am na si World Cup bi. So xëy na tamit Gambia nañ try jël teams yoo xam ne demuñ Cup of Nations. Xëy na tamit am loolu is part of the plan bu GFF am. But then again, they haven't communicated with us, so we don't know. Dañoo speculate rek, xam nga. But daal loolu nañoo prepare daal before Mali game bi because it's a very, very important game. Match boobu mooy determine suñu qualification or duñ qualify. Foofu lañ ko xamee.
Exactly. Te back to back games la. We're gonna play them back to back, two games. And as things stands, xamuñ ndax dinañ play suñ biir dëkk. Te ñu usually when we play inside the Gambia, we have that home court advantage boo xamante ne dañ ko dee mën a njëriñoo, ñu mën a win team yu mag yi, team yu ñu ëpp doole biir Gambia. Waaye the fact that we are not preparing to play in Gambia, even though they are saying the preparation bi, maybe stadium bi na pare nañ play in Gambia, but that is not yet clear for anybody to know. And Mali, noo ko waxee, gaa ngi prepare, gaa ngi play a friendly game, gaa ngi win 1-0, if I'm not wrong, 1-0. Xaw ma ban team la gaa play alone, but gaa yi win nañ seen Zambia, exactly.
Zambia.
So noo ko waxee daal, nga uppala doole ba pare di giñ laa prepare, dafa am doxee de, dafa am doxee trop pour suñ boys yi, pour gars yi ñu, it will be too much of an ask pour gars yi dem foofu noonu, gars yi mun a deliver. So luñ fa mun di jëlee rek, we cannot blame them, we cannot blame the coach. Amul kenn ku ñoo mën a blame lu dul at the highest level. Doy na waar daal.
Definitely, definitely.
Doy na waar. It's crazy. But anyways, ñu xaar gaay yi, ñu déglu gaay yi lan la gaay di def. And yeah, comme na ko waxee, ñu yaakaar si miracle at this point in time. But next boy, yeah, ñu jaala si nawetaan si. Xam naa ne Gambia fu neexee taw bi bari na, which means ne pitch is gonna be much worse than it usually is. So what is the latest on the nawetans going on in the Gambia?
Chama, man, I disagree with you. Su dee taw la, pitch yi war a gën a baax, because nawet dafa taw fee, naaj dafa génne, te grass loolu la bëggoon, naaj bi muy taw muy génne naaj. Loolu mooy dundal grass, understand? So pitch should be better. Ok, soo gisee mooy exemple Manjai, ñun right now suñ pitch bi tey lañ ko doon, ñu ngi ko dog right now, depuis démb ñu ngi ko dog, tey na pare. Foofu laa jógee bu yàggul nii. The pitch is looking nice, te kenn laalu ko because grass bi fa yaaga nekk la dee woon na, bu su ko ndox bi laal dafay ñëwaat. So it's green and it's very, very nice, although am nañ ay papa which lu ñu war a improve rek pour backfillaat ko. So mooy loolu. But park yi nga xam ne nag dañ ko defar, ñu ngi pare na ba joxe ko. Bu si mel ni Serekunda East, Chama, Chama, Serekunda East, Chama, I wish nga demoon fa nga xool nu mel. Just first rounds of games, park bi yaaxu na.
Yaa ngi ma send some pictures sax, so I don't know where those pictures are coming from. Like lu mel ni pitch bii nii, I don't know which pitch is this one. And there is another one.
Serekunda East la.
Serekunda East a nekk nii, saa mu ngi play, yaramam bi yëpp poto poto la. Bii tam Serekunda East la.
Yeah, te this is their Facebook page. Ñoom ñoo jël nataal Serekunda East. If you can see, their logo is there. Understand nga? So xam nga ne lii du luñ Photoshop also, lii luñ am la. Comme ni nga ñun fii duñ dee def, duñ dee wax rumor or di speculate. Luñ xam ne lañ dee mën a wax. So it's very, very bad, xam nga, it's very, very bad, xam nga, te ñu xam nañ fu mu jógee. It comes from top, because since in the initial beginning, President Serekunda East bi, maa ngi ko nuyu, Yusufa Cham, ku baax la, ku xarañ la, maa ngi ko nuyu di ko ziar. Yàgg naa complain ne moom he's not satisfied with the pitch, understand nga? Te tey mu ngi nii am na. So dana fi dee stakeholders bëri dañoo ñëw di ko blame, fekk du moom, fekk ñu ko hand over la, mooy fédération bi. Xam nga, they were just fast tracking things pour mun a am votes from the stakeholders, nooyu nag ne lu ngay def baaxut, Chama, xam nga. So waxoon naa ko suma njëlbéen wax, ñun ñoo sànnital gars yi fii, pain bi ñun ñëpp koo yëg, ñu are all going to face the pain. Bakau moom seen bos moom, macha Allah. Bakau moom seen bos moom, macha Allah, moom seen bos is superb, xam nga. But like Serekunda East, bro, doy na waar, doy na waar trop.
Well, how about the football games in the nawetaan? Mbaa gars yi nekkuñ di cancel ay games because of taw beeg façon yooyu noonu? Naka la games yi nekk di demee? And Brikama yaa ngi ma waxoon ne last week la gars yi nekkoon di def gars yi seen play, seen naka la Super Cup bi. So naka la gars yi mujjee? Ñoom tam mujjee ñoo start seen league bi wala any updates?
Waaw, ñoom tam ñu ngi on, ñoom tam ñu ngi on. No, games are going on fine until unless mu taw taw boo xam ne ndox mi mënut a dem, mu waterlog, bu foog gars yi call off games yi. But apart from that, games are going on fine. Like Banjul tamit, maa ngi foon on Friday, sana maaji Ajax ak Makan 1-1 bi. They are all going fine, xam nga. Te tamit Banjul, man ma Banjul, I have to stop at Banjul to wax. I'm very, very impressed with the new committee, with the job that they are doing. Plus, I'm seeing people from Banjul participating and contributing, because imagine keroog, this guy, how to call it, this contractor, Hadim Gueye, may na Banjul Sports Committee $1 million yi, Taf may na guy $100,000 yi, Ibu Faye may na guy tamit $100,000 yi, and mayor bi tamit mu ngi sponsor both league and knockout. Su ma jumut, jox na guy over $350,000. Understand nga, pour committee bi. So that's a very, very big plus. Te tamit nit ñi Banjul tamit ñu ngi génn si, because if Banjul can score on a match day, ñu score $22,500.
Loolu is a very, very good turnout. It's a very, very good revenue. So those are the kind of things yoo xam ne mooy tax committee si mun a liggéey, xam nga. So this shows ne how people, xam nga, niñ namee woon football. Gambians niñ namee woon football, surtout ndaw yi, xam nga, te nawetaan mooy foundation de Gambian football. Soo déggee Gambian football rek, nawetaan mooy base bi, foofu la yëpp commencé.
Definitely.
So xam nga, am tom di leen wax rek, di wat Modou Langa, mooy Modou Ndiaye, mooy président bi, ak ñoom secrétaire général, ñoom Dudu Janko ak gars yi ñu fa nekk ñëpp. Maa ngi ne kudos, xam nga, keep on working hard, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Di tamit gërëm waa Banjul tamit, xam nga, niñ jàppale seen réew, seen doom yi dañ leen gën a jàppale. Ñeneen ñi bari, Banjul bari nañ ay borom xam-xam ak borom daraja ak borom teranga. Nañ gën a jàppale ndaw yi rek, xam nga, because luñ ko def rek seen bopp lañ ko defal, because ñoom solo nañ position bu xale yi nekk, so nañ leen gën a jàppale rek. Di oj tamit yeneen zone si, yeneen ko tamit ñu def the same thing. Parce que Banjul is very small. Yeneen zone si like Manjai, East, West, Bakau ñoo gën a rëy Banjul.
Definitely.
So nañ nit ñi tamit mën nañoo jàppale gars yi tamit, xam nga, loolu community bi gën tëggeen si mënut a indi benn développement. Mënut ko. Dafa fata rek. Dafa fata rek, xam nga. So ñu ngi urge everyone ñu try dimbale seen gox yi, xam nga. You shouldn't wait for them to come to you, xam nga.
Yeah, man foofu laa bëggoon a waxee sax. Foofu laa bëggoon a waxee sax, because comme yaa ngi wax affaire yi Banjul, naka la gars yi nekk di lobby ba gars yi di am all those sponsorship and support beeg yooyu noonu. Xam nañ ne a lot of waa Kombo yi, waa Banjul lañ jógee dem lifin. So sometimes daf dee easy pour gars yi dem support the guy Banjul football and stuff like that. But tamit comme noo ko waxee la, yeneen gox yu fa nekk tamit, gars yi dem war a roy si Banjul naka la gars yi defee, wala gars yi learn from Banjul naka la ñoo mun a lobby on those kind of front, because of course GFF have a role to play, a major, major role to play, but also tamit like committees yi or football committees yu nekk at gox bu nekk tamit, ñoom tam gars yi dañ war a, xam nga, foog gars yi fas seen tànka, gars yi ñoom tamit ñu dem try ak comme nu Banjul li demee. Yeah.
Yeah, definitely. Ak even communities, because it should be part of their SCR. Xam nga, their social corporate responsibilities, xam nga, pour tamit, xam nga, dimbale grassroots football, dimbale zone si. Understand? It's very, very important, xam nga. So ñëpp si war a bokk daal, muy companies yi, ñoo xam ne businessmen lañ, individuals, ko xam ne Yàlla usagal na la rek, xam nga, try nga participate, nga dimbale area bi nga nekk, xam nga, it's very, very important.
Yeah, definitely, definitely. I think wax nga yëpp. But it's good to hear the football is still going on. Very nice and yeah, beautiful. So next, ñu dem to the main topic of our discussion today, which is the Gambia under 23.
Caama, laaj la ma suñ nawetaan bi, Caama Manjai. Ah,
Caama, boy, ma jox naa la kàddu bi, may la nga wax update ma si nawetaan yi. Waaw, man
nawet. No, waaw. Anyway, Manjai, ñu ngi start Tuesday on the 27. Dañoo start suñ nawetaan bi. Unfortunately, we are playing it without a perimeter fence, which we went against. We play without a perimeter fence because we know how youths are at the moment, especially léegi nu crime rate bi bëri biir Gambia. Xam nga, te reyante yaa ngi bëri. This month rek over six to seven deaths am na. Xam nga, te yëpp ay dee ndaw la, xale yaa ngi nekk di def yoo xam ne kenn mënut a understand. But then again, xam nga, teams yi have been training, believing that ne nawetaan dina am, nañ defar. Ñun tam ñu amoon di yakin ne nañ play with the perimeter fence, na pare on time. But unfortunately for us, GFF didn't fulfill their promise to the contractor and to us. Our president call na Kaba, call na Bakary Jammeh, call na Lamin Jasseh, call na ku amee contract bi, Matar Diop, but kenn mënut a wax wax bu leer. Understand nga? Te suñ te pressure is mounting on us. Stakeholders ñu ngi kaas, they have been preparing, they are spending money. We all know how football is very expensive. Even at local level is very, very expensive. Xam nga, so ñu ne mënuñu def dara loolu ñu proceed, go ahead with the nawetaan. Ñu ngi def ay poles, ñu ngi fa takk ay boom. So at least loolu lañ mën a use ba pare tamit double up security bi, because normally we bring 10 securities for si match, but this time around dañoo indi 20 securities. So that's going to be another expenses on the head of the committee. So all those things, xam nga, dafa increase logistics yi. It's going to be painful, but we have to do it for the kids. Xam nga, at the end of the day, 2 years, 3 years play nawetaan. So su nga war a toogaat this year play nawetaan, dafa gën a rey xale yi. Te ñun our aim is to harness and develop grassroots football, or should I say grassroots sports rather. So it won't tell well. Te tax tamit zonal tamit mu ngi war a ñëw. Xam nga, all the zones ñu participate, moom des Manjai. So ñun being a new committee, that's going to be a very, very bad stain Xam nga, on us. So te bëgguñ loolu tamit ñu commencé with a very, very bad reputation. So moo tax ñu try rek, xam nga, wax ak organise suñu nawetaan bi.
Ah, waaye risk la nag, xam naa ne jël ngeen foofu noonu a very, very big risk, like you say.
Huge risk.
Yeah, for me, security it should be at the like you should not compromise that aspect of the work, even if it means like the nawetaan. But of course, I'm not part of the Manjai committee. I hope that everything goes well for you guys, and even without the perimeter fence, everything they go well. Loolu rek laa leen a ñaanal. So ñu seet nu mu fa demee anyways.
Waaw, Chama, naa seen message bi de bàyyee ko suñ stakeholders ak suñ xale yi nekk si gox bi, suñ community bi, na leen ne xam nga, this is football yi, nekkul woo, nekkul rente. Ok, football ñetta moo si am: win, lose or draw. Soo génn sa kër dafay une ñetta yi nga faa fekka. At this stage, first round bi, second round bi ñaara am, mooy win or lose. Te ñaari ndam moo ñëw si field bi ba beneen ndam moo faa génna. So nañ am this sport mindset, understand nga? Ñoo xam ne ñun we are all, ñun we are in this together, understand nga? Kenn faralul kenn, ku nekk lu mu bëgg mooy betterment of the sport, especially ñun community bi ak referees yi. Xam nga, di oo team si tamit, waxoon nañu ko, nañu ko waxaat, nañu wax seen coach si, because problème si foofu la lay commencé, si bench bi. Ñoom ñoo doo di react, su réaction bi jógee si bench mu dem si players, from the players mu transfer to the fans. Te we can control the bench and the players, but control the fans, loolu is another ball game. Loolu ñun mënuñ ko control. Understand nga? Te di moment fans si dugg fa gaañ fa referee si waxee luñ ko laat ma njaay. So nawetaan bi, it has to stop. So ñun ñëppay lose. Luñ def nañ feel ne buñ jàppale ñu ko def community bi de au seen team si, ñu ko def the entire community. Xam nga, xale yu bari ñu ko yaakaar si football, so seen future la ñoo delay or ñu jeopardize their future. So let us work hand in glove, understand? This should be a collective thing. Ñu make sure ñu am a very success, very good and successful nawetaan. Mun a dem zonal si, dem participate si zonal si, mun a def well si zonal si. Jërëjëf, loolu amoon lu ma wax rek.
Yeah, yéen a ko dégg. Anybody who is gonna be participating as a fan, participating as a footballer, participating as a coach, official, or anything, please help us go through this phase. It's a difficult phase for Manjai Football Zone, and so ñu ñëpp ay mun a jàppante loxo yi, put hands in glove, ñu ñëpp ñu seet naka la ñoo defee, make sure ne am nañ a very successful nawetaan ba nga xam ne the whole country will be proud of it. So yeah, now enough of the nawetaan stuff, and let's move on to the main topic now, which is the Gambia Under 23. They played their first game against Burkina Faso, which is the CAF Under 23 CHAN qualifiers. So the winner of this tie is supposed to play Senegal. So Gambia will play two ties between against Burkina Faso. The first tie was 1-0. Like I said earlier, it was in Cotonou. Burkina Faso, they did not play in their own home turf. They played in Cotonou as their home ground. Gambia went there and they won the first leg 1-0. Momodou Bojang, striker, moo score penalty. Sa waa ji Lamin Jeju moo dugga second half, create a penalty, and ñu win game bi 1-0. And it was a very good performance. The first half was not very impressive, like the coach alluded in his post-game interview, but they were much better in the second half. Coach, what is your overall reaction to the performance and the game against Burkina Faso?
Chama, it was satisfactory because comme ni ko waxee rek, we had a, how to call it, a mixed first half, but we had a good second half. Understand nga? Which was expected from me. It was last week, wax naa ko fi collective bi, Chama.
Yeah, maa ngi laa dégg.
Waaw, because last week man nga doon collective moo suma worry because four players yëpp, they all came abroad, came from abroad rather.
Most of
Kenn nekku fi woon, ñu bari after dañ join team, they only had one training session, which was the free up a day before the game. So it was expected, that connection. So soo xoolee game bi da nga gis ne our best players, sorry, excuse me, were our defenders. Understand nga? And our holding midfielder Peter. To me, they were our best players because they defended well. Xam nga, they were composed. Even though sometimes they were a bit rusty, but at the end of the day, they managed to handle themselves, which was very, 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 very good on their side. And we all know Gambia, our biggest problem is defending. Initially, it was scoring and defending, but now the goals are coming, but defending it has always been our problem because we concede a lot of goals, we concede a lot of leads. But thank God we won 1-0. But then again, Chama, is Gambia. Gambia winning 1-0 in the first leg.
is, we are used to it. But the problem is the second leg. Crossing the line it has always been our problem. Of course, even the under the Chan team, we all saw it. They won 1-0 first leg against Guinea-Bissau. We threw out the lead in the 7 minute of the game and we lost on penalties. So I'm not assuming or saying that that will happen, God forbid, but dañoo ñaan rek, ama dañoo fàttali tamit ñu ñaan tamit Yàlla sutural ñu ñu génn si return leg, because dañu win away 1-0. So this leg, it should be our home game. So it's very simple. Don't concede. Then you are through to the next round. So I was very impressed tamit, Chama, with the coach, T-Boy. Yeah, he did a very, very good job with the short time he has, and also with the preparation bu mu am. It was not a good preparation, although teel naa prepare comme moo koy woon suma last week, but preparation tamit dafa am mixture because am na place yu ñëwutoon. So bu mënee tamit pour am results on his day, bu am fa 1-0 win, which is very good. Moo tax full match la coach, full match la taxaw. Match bi daf ko taxaw because mënut a toog, amul sañ-sañu toog sax because of foog nga wax, because team bi is not collective, collective bi nekku fa. So su collective bi si team bi dafa dese organize. So which means that you have to coach the entire 90, which he did, xam nga. So di ko gërëm tamit ak technical staff am bi tamit, ñoom Abdou Boya, gars yi, xam nga. So maa ngi ñaanal gars yi, ñoom Charlie, di leen ne kontaan naa, xam nga. We are very happy. So ñu ngi na oo di leen ñaan gars yi gën a focus pour return leg bi daal, ñu make sure daal ñu cross across the line.
Yeah, definitely. Looking at the lineup in the game, he went in goal with Lamin Seydi, Ibu Kamara moo played right back, and nga am Modu Mane left back, then Modu El Dabo and Momodu Bah, ñoom ñoo nekkoon center back. Peter Sambu, ko wax ne he had a very good game, and Cheikh Omar Faye and Fode Traore, they were the three midfielders. And up top you have Musa Juwara, who was the captain of the day, Wali Fofana on the left, and then Modu Bojang on the right. So soo ko seetee, comme moom sax, soo dégloo post game ko, soo dégloo post game press conference bi, lu mu la wax mooy que first game bi, first half bi, lu mu la ñëw rek mooy physical. Let's be physical against them. It's not about the play the football. And then the second half, you bring your technical players to change the game. And exactly that's how it panned out. The first half, he was not so impressed with the first half, but generally he was quite like, yeah, I think he did a very good job. He did a very good, because sa worry boo fi amoon last week moo nekk affaire yi collective bi was missing there, but moom tamit realize na loolu noonu. So bu mu ñëwee, loolu noonu la try pour address in the first half, and then second half bi mu isi ñoom Lamin Jeeju, ñu ñëw change game bi, Gambia win game bi. I was really impressed with his post game presser. The way he spoke, he spoke like a proper coach and he knew what he was doing. I was really impressed with him, to be honest.
Yeah, Chama, and watching the games, watching the game, nga gis ne Burkina were very physical. They were just playing long balls. Okay, direct long balls or you switch play with wide. They seen play was all long balls. Understand? Because they have a better height. Understand? And they know the Gambian players are small. Because most of the time, when you play teams, when you play African dëkk yeneen, suñu play Gambia, dañu ne Gambia, they are not physical. Nañ dalante ñoom first half bi. Understand? Second half bi dañoo doon di weak, dañ ñu def leen. While this time around, T-Boy did his job well. He man xamoo sax ban time la am ba mun a study ñii seen under 20 ba mun a xam naka lañ dee play, xam nga, which is very impressive because analyse na leen before the game, mu ñëw indi xam ne lii la gars yi indi, moom tamit mu indi loolu tamit, that physicality between ak ñoom, xam nga, ba pare tamit am pace up front because Juwara dafa gaaw, Bojang tamit dafa gaaw, understand nga? So mu dem ak ñoom, dem ak ñoom ba play like almost one hour do no half time sax def na ñaari change at half time. Then mu def lu mu war a def, xam nga, ba Yàlla def mu indi Lamin Jaaju, xam nga rek, def defam daal ni mu koy defee raba moo nga moom ñokkat la. Waa ñëw raba raba def lu mu def, Yàlla def mu create penalty, xam nga. But it was a very tough game because the referee was against us. I have to be realistic, tell you that, Chama. The referee was just blowing for Burkina, left, right, center, any 50-50 mu jox leen ko, xam nga.
Mu jox leen ko.
So it was a tough game because xam nga rek, we all know Africa moom soo demee away, bro, referee dañ they play against referees too de. So we are very fortunate ne mu jox ñu that penalty sax.
Yeah, definitely. Yaa ngi wax affaire about Lamin Juwara. Before ñu wax about Lamin Jeeju moom si boppam, Musa Juwara, so I mean rather, he was the captain of the day. I think he is the most experienced player in the team. He has played at the highest level. He has played in Italy. The other players, team bi moom, masha Allah.
And he played for the national team.
Dafa am na cap.
Am na cap si national team, yaa ngi gis. So yeah, his experience.
Loolu moo tax ñuy jox ko captain band bi.
And he was very impressive on the day, and he lead the team very well, I think. And kudos to him as well. And Momodou Bojang moom tamit, he plays for Hibs in Hibernian in the Scottish League. He's also a very, very good player. And yeah, he took the penalty, scored the penalty. He was part of the under 20. I think boys yi xamante nañ bu baax daal soo ko seetee ñu fa nekkoon. I think loolu noonu moo also help coach ba nga xam ne he could find a way with these boys, ndax du? Because
Yeah, dimbale na leen, xam nga, because gars yi ñu ngi fa, comme ni ko waxee last week bi, Wale Fofana, xam nga, Modou Bojang bi nii, ñoom ñu ngi fa woon, xam nga. So it helps them. It helps even kii sax, moo kii, oh no, Habib moo fa nekk doon Modou Mané. Left back bi, waaye right back bi Ibu Kamara, Ibu Dibuwa. Moom tam mu ngi fa woon si under 20 bi. The goalkeeper was there. The goalkeeper was there.
So next ñu wax about suñ boy bi, Lamin Jeeju, sa waaji, sa mbokka bi, waaye sa boy bi dafa xarañe. It was beautiful to see him in the Gambian jersey after all what has been going on between Gambia and Senegal on this boy. After we play with Senegal, to see him in the Gambian jersey, I think it was very refreshing for all Gambians. How will you sum up his performance in the day, and how did you like seeing him in the Gambian jersey? How did it make you feel?
I was very, very happy. I was very happy and very impressed. But I was not surprised though anyway, because we ñoo xam nañ lu mu def, lu mu mun. Ba pare lu ma si gën a nee tamit, ma ñëwaat si T-Boy. I'll give him, I praise him because he did a wonderful job. Okay. Ñëw di ko restrict comme ne ko ok awee la nañ play simple football. Non, daf ko bàyyi mu def lu mu dee def. Dafa ñëw, Yusuf jël si bool yóbbu ko. Understand nga, di dribble. Xoolal goal bi, dafa dribble pass two players, mu play 1-2, ñu delloo ko, mu dribbleaat, ñu gaañ ko. Te dañ ko njëkk a gaañ si biti, mu galop dugaa moom si biir box bi, kooku ñëwaat mu kataayaat kooku, kooku dóor ko. Understand nga? So dañ ko jox freedom, moo tax tamit mu jógee mu def lu mu war def, te noonu la ko ji def. Ko da nga xam sa player luy qualité, because nit ki lu mu mun nga gis loolu nga jël ko. Soo ñëwee ba si match bi nga boo koo def loo leneen, da nga ko indil problème. Understand nga? Because loolu tamit daf fi dee son si senior team bi sax. Suñu players bari seen qualité si. Ok, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
No, loolu moo one of the reasons sax bu lu tax ma I was very impressed with T-Boy himself, because after his post game reaction mi ngi si GFF page website bi or si GFF Facebook page bi, similar thing loo nekk di wax nii la nekk di wax. First half it was all about physical, go physical with them, 50-50, and then you try to keep it tight. And then in the second half, he will bring his technical players and let them do what they can do. They know their qualities. Go and do what you can do. Play your football. And that is exactly what happened. Yeah. I was very impressed.
No, Loolu la, he has a very, very good game plan. Xam nga. Man tamit, I was very impressed, to be honest. I was very impressed. I was learning a lot, xam nga. So li lañ bugga, xam nga, li lañ bugga, ñu ngi ooy tamit yeneen Gambian si nga xam ne they have papers, they have license, coaching license. Come on the ground nga liggéey. Mun loo toog foofu ngeen toog fa naan ne joxe ñu team, joxe ñu team bi. Come on, da ngaa ñëw nga liggéey.
Nga liggéey, exactly.
He was assistant coach of Lai Bojang si under 17 bi. This not his first job with the national team de.
3 years, 3 years experience is not
Yeah, because mu ngi Europe, but su under 17 jotee dafay ñëw assist Lai Bojang. On several occasions man gis naa ay training programs yu mu design seen ko fii, te fekk mu ngi moom mu ngi abroad, mu ko seen fii nii. Gis naa programmes yu bari yoo xam ne moo ko seen. Understand? Du ma oo suma source what lu ma la leer laa wax, te kooku mu maa dégga, ñooñu sax ñu maa dégga, xam nga. So ñun li lañ bugga.
No.
Ba pare ñi fa train.
Ñu fa train ñoo jàmbaar la, jàmbaar la, real jàmbaar, because soo ko seetee tamit, game bi bu post game interview bi, man it's very important of a coach, naka nga comporter sa bopp, naka nga présenter sa bopp. Right now man maa ngi fii di wax about comme fan, xam nga, but gars yi dañ ko toppa, dañ ko dee forcer, comme journaliste yi dañ ko dee forcer pour mu wax too much about Lamin Jeju, but he refused because it was a team game, it was a team sport. Of course, Lamin Jeju is a big name in the team, in the Gambian football now, because of what happened between Senegal and Gambia and all those things. But num ko, the answers he gave them is always about the team. He tried to put answer question directly to Lamin Jeju, like Lamin Jeju ñëw na def na lii. He always do it like A team. Ku nekk feel ne his responsibility, ku nekk feel his importance in the team. It's not about ñii ñoo nekk star yi, ñii ñoo nekk suñu yëfi lifi nii. It's not about that, it's all about the team. Ku nekk am na job boo war a def si biir team bi, te noonu la ko nekk. I was very, very impressed. You should watch his post game interview and you will be very happy with the way he
No. Seetaan naa som rek, seetaan naa som noonu. Caama, tey dama occupy, Caama, dama wala occupy, xam nga loolu si lu ma nekk bari naa boy Caama, but I was sick the whole week since Wednesday maa ngi feebaroon. Xam nga, even suma voice soo ko déggee di nga xam ne waaw, muy loolu, dama soñ, Caama, dama tawte woon ñaari yoon. So loolu tamit daf ma sonal trop, xam nga.
Daf la sonal,
Yeah, but comme ni ko waxee noonu la, Caama, xam nga, it's a team game. As a coach, you are coaching an entire team. So Lamin Jaaju dafa ñëw def liggéeyam rek comme ñeneen liggéey ñu def, because moom kenn mënut a play against 11 team, 11 players. Mënu ko. Soo gisee mënu def lu def, dafa am another 10 players ñu ko jàppale. So comme moo wax, it's a collective ambition, it's a collective thing. So that's the game of football. Xam nga, unlike boxing or wrestling. Bi team la.
Definitely.
It's a team. So I think we are heading to the right direction daal, yeah.
Yeah. Sa waa ji ñu ngi koy interview sax moom it, Lamin Jeeju, balaa game bi, affaire yi Gambia ak Sénégal, why he choose to play for Gambia. But yeah, he gave them the right answer he was supposed to give. It was an easy decision because I am a Gambian, so I decided to play for my nation. It's very easy like that. Xam naa ne Sénégal yi try nañ lu nekk pour isi ko si gars yi seen system bi ñoom it. But thank God we have him for our under 23, and hopefully he will progress into the national team and make big things, big things for Gambian football. But also on the day, there were a lot of debutants in the team, like ku mel ni Jasper Cissé. Lamin Jeeju himself, he was a debutant. Ku mel ni Jasper Cissé, moom mi ngi jógee Sweden, di play AIK in Sweden. Moom tamit, moom it mu decide pour ñëw pour play Gambia. Usually duñ daan am xale yi comme at this age, ñu comme like ñu convince player koo xamante ne judoowut Gambia mu ñëw play Gambia. I think this was a big, big thing. I don't know. I think GFF deserve a credit for this one. For a player, I don't know, ñan ñoo nekk di daan scout players yu nekk out there, but they did some work ba ñu mën a am kii nii. And he was very impressive when he came out in the second half. How impressed were you with his performance himself, Jasper?
Waaw, Caama, bu nañ jox suñu gars yi credit. Xam nga man ni nga man dama dee against rek, fekk man du ma dee against, man li fa nekk laa dee wax. Xam nga, they've done a very good job. Xaw ma kan la si ñoom, but they've done a very, very good job pour mun a scout all these players. Xam nga, which is very impressive. Waaw, man seetaan naa ak yow bu mu ñëwee, just as normal European, what they normally do, especially midfielders. Control, pass, benn control, benn pass, support, control, pass, support. Xam nga, when the ball goes forward, ñu pass, ñu forward, ñu support si kanam. Xam nga, make sure ne create an angle for the second pass, which is always the most important part. Après gis naa tamit bu mu ñëwee win na some second balls, which is also part of the game, is very important. Xam nga, so comme ni ko rek, I was as impressed as you were too, xam nga, yeah.
Yeah. Moom it sax gaa ko doon interview just before game bi, mu ngi wax ne, "My dad is from the Gambia and I love the country very much. It is because of my love for the Gambia, that's why I choose to play for them. Representing the Gambia team, Gambia at A team level will be a dream. Yeah, or the A team, that is the senior squad, will be a dream come true for him." So hopefully moom it na progress, ñu seet naka la nekk di def biir Sweden. Now we will follow him in Sweden su play foofu noonu. We will come and give updates on naka la nekk di progresser and yeah, ñu move. But suma star bi play wutoon nag that day, boy, dafa miss game bi, dafa ma naxari de. Ah, Lamarana Jallow, Sporting Lisbon.
La tubaabu.
Waaw, moom mu ne naka, "I felt very bad to miss the game, the first leg, but this is my country and it's always an honor to represent my country. I'm here now and I am ready to give everything in the second leg." So hopefully we will see about him in the second leg. I can't wait to see him. I will watch the game. Even though it's usually late in Japan, around 3 a.m., 4 a.m., I try to watch the games. Buga naa ko seetaan, boy. Lo suma boy bi ñëw na de. Lamarana.
Waaw, gis naa pictures yi ak videos yi, mu ngi train. Mu ngi nii sax, mu ngi train ak gars yi, mu ngi train ak gars yi. Non, moom laa tuddee tubaabu. Su ma ko seetaanee tubaabu rek la ma dee sax, tubaabu mu nekk si pigam. The same kind of football. Dafa fekk ne moom moo gën a skillful tubaabu tuuti rek. But they are very similar, the way they move, the way they move the ball, the way they play. No, it's nice, it's nice. I'm happy though, I'm happy. So ñu ko wish good luck rek, xam nga. T-Boy tamit amoon na beneen liggéey, ñu seet léegi tamit bi tamit beneen change la pour moom, naka la ko incorporaté si team bi, pour nga gis ne yëpp dina dox.
Yeah, speaking of the game,
These are the challenges that coaches face.
Definitely. So speaking of the game, before you move on to the second leg, which will be played on Tuesday, yeah, this upcoming Tuesday, Who was your man of the match? Who impressed? I know wax nga defensive play before, especially for Sabi, but generally in the grand scheme of things, kan mooy woon ñan ñoo la impress si game bi, and who will you give your man of the match in that game?
Xam nga Caama, fii fu mu bias Caama. Man suma koy Peter laa koy jox, Peter Sambo. The holding midfielder, moom laa koy jox because he protected the defense line well. Xam nga, he made so many interception and he was also comfortable on the ball. Because mu doon génn tennis tamit di ko jox gars yi pour gars yi def seen liggéey. Xam nga, xëy na attacking wise nit ñu bëri gisuñu lu xam nga fii ñun loolu la ñuy xool, attaquers yi lu ñu def, but he did a very very great job in the middle of the park, so moom laa koy jox.
Naka Fodé tam play na de si digga bi. I think they were a very good combo in the middle.
Yeah, Fodé star la suma waaye ñamax ñamax yi. Moo xam nga rek Steve la.
Oh, waaye yow waxoon nga ma loolu noonu, moom rek Steve bi.
Ah, rek Steve la. Mosoon naa ñëw play ñu fii benn, mosoon naa play suñu fi benn tournament fii. Ku mun a play la and he's angale duy taxaw. Play bu busy la, midfield bu busy dafa pass move. Nekkut affaire moo tax ma tuddee ko ñamax ñamax yi. Amul time.
But why Waaye another thing, boy, suñ team bi, boy, naka la ko waxee, Yàlla cat lifin rek, Yàlla leen cat bu leen cat jàppa rek lay wax.
star la, xam nga.
Waaw, xam nga, boy, team bi nii, ah.
Olof bu déggul olof, olof bu déggul olof, Caama. Ah, Allahu akbar.
Boy, may team bi, boy, dëgga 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 dëgga, bari na bagage. Soo ko seetee, xale yëpp a ngi play. Lamarana fu mu nekk nii mi ngi em ni ponk, mu ngi em ni ñaay laa la wax ni ponkal. Boy, tubaab rek laa defar de. But most of this team, boy, 20, about up to 10 players, they are playing in Europe. And ñi yëpp mën nañoo play si squad bi, si national squad bi right now. They have hit that level. Like most of them, they can play in the national level. So duñ naan am lii Gambian football de. Duñ ko dégg, gëj nañoo am lii. Musuñ ko am. Musuma dégg fu ñu amee lii.
Definitely, which is very true. Xam nga, te li si gën a neex tamit, Caama, nekkul ne sax dañ leen export indi leen de. Ah, dañuy importé. Fi leen ñu bëri fi leen jógee dem.
Fii leen jógee dem, exactly. Kenn rek, Gaspar rek a fa jógee, moo jógee wut Gambia, right, si team bi.
Ak Sarr, goalkeeper bi. Lamin Sarr.
Yeah, you're right.
Waaw, ñeen yëpp fii lañ nekk. Te Caama, dinaa xaw a bias tamit. Dinaa xaw a bias seen waat because Caama, the third goalkeeper played in Manjai. Goalkeeper Falcons bi.
Falcons.
No, Team Rhino kañ. Nga ñëw tamit, kii nii, Peter Sambu. Last zones moom suñ captain bi.
Manjai.
Manjai. He was, waaw, moom waa Kololi Central la. The center back, Lamo, ñun Lamo lañ ko dee ooyee, Lamo lañ ko xamee. He's from Kololi. He played in Manjai. Ok. Nga ñëw tamit, kii nii, this midfielder, number 8, not sax. I forgot the name. Masol number 8, Caama, dimbali ma.
Yeah, line up baa ngi nii, number 8, Cheikh Omar Faye.
Cheikh Omar Faye. Mi ngi woon si académie bi. Could you imagine, moom moo ñu ibbi daaw, ñu ngi woon si académie bi Fadagof. So ñun tamit Manjai lañ jaar. Understand nga? Xam nga lii moo tax dañu war a defaraat suñ grassroots bi. It's very important. This communities yu nga gis nii, nawetaan zone si, xale yëpp foofu lañ jaar. Understand nga? Dañu war a try ñu gëstuwaat, ñu gën ñoo taxaw. Because on a five players of ne Manjai lañ jaar. Am na ñeneen ñu ngi jógee yeneen zone. So nañ gën a gëstuwaat zone si nawetaan bi, ñu gën koo dooleel. Gën a yokk quality bi.
Dafa important de.
Gën a ko yokk quality bi. Understand nga? So daal mooy loolu daal, mooy loolu, mooy loolu.
Te yaa ngi wax sax, there is other players yoo xamante ne they could also be part of this team. Last week ñi ngi wax fi about naka la Messi, naka la tuddaati?
Yankuba Minteh.
Yankuba Minteh, he could be part of this team, right? Because this is under 23. Like you say, he was supposed to be part of the under 20, so he could be part of this team. Even naka la tuddaati? Alassana, Kumbe player.
Moro, Alassana Mane.
Alassana Mane, moom it mun naa, he can be part. So I think we have a good crop of young players coming up in the Gambia. Team bi nii, suñ jaalee fii nii, Yàlla jaale ñu nag Burkina Faso. Suñ jaalee Sénégal, man ragaluma leen. Because team bi is very good. Team bi dafa over boost. And I'm very impressed with the coach. Coach bi jox na ma lu ma doy si first leg bi, and hopefully na continue.
It can be a changing point for Gambian football like Senegal did. Because Senegal tamit si under 23 la seen football changing. Bu ko demee Olympics, ñoom Sadio Mané.
Yep, exactly.
Génération boobu noonu, ñoom Sékou right now ñoo nekk number one in Africa. Te yëpp foofu la commencé. Olympics 2012, if you can remember.
Yeah, I can remember.
London Games. London Games.
Yeah.
Exactly. So ñun tamit, comme ni ko waxee rek, ñu ngi am yaakaar di ñaanal gars yi, xam nga, am nañ xel bu dal si suñ coach bi.
Xam nga, te am na xel bu data suñu players yi, te there are more players am na ñu si biir ñoo xam ne sax waroon nañoo mun nañoo bokk si team bi. Am na ñu si national team bi sax mun nañoo bokk. Lu si gën a ne soo qualify to the Olympics, di nga mën a use three senior players.
Exactly. Ah, ñu ñaan rek, ñu ñaan rek, ñu jël ndànka ndànka, ñu jël ko one step at a time.
Fingers crossed, ah.
Yeah, fingers One step at a time.
fingers crossed, ah.
Ñu dem Burkina biir Morocco. Gaa ngi train, boy saa ngi train, kam baa ngi neex. Maa ngi gis ñoom naka la, ñoom Lamin Jeeju, ñoom Kaspa, gaa ngi wéyal gaa yi si seen lifin bi, si seen camp bi. Everything is nice, it's looking beautiful, it's looking rosy. So hopefully we will do the job on Tuesday, and then hopefully next week su ñëwee fii nii ne waxtaan about it. So going into the second leg, coach, yow is ma coach bi fii de. So how will you approach that one? What will you expect? What will you expect from the coach? I think the first leg bi noo ko waxee, nu mu ko war a defee, noo ko buggee mu defee ko, noonu la ko defee, te we got the result. So what will you think that will be the big good way to get the result that we want in the second leg?
First of all, waxoon naa ko, first of all, li ñu ko def mooy not to concede. So that means defensively we have to be ready and we have to be sound. We know that they play long balls, they are physical. Okay, let's be ready for that. Because game bi ñun dañoo am ball, gaa am ball. But then again, if we have the ball, we should make it, we should use it well. Understand nga?
Yeah.
Make sure ne ñu frustrate leen. Because li gën a important mooy first game bi si man first half la. If you control the game, first half, ñu manage match bi well first half, okay, second half by force, they'll force themselves to come out. Te ñun am nañ firepower boo xam ne they are quick, they are skillful, they are technical. Understand nga? So it's just about the team being compact from the midfield going downwards. Understand nga? Ñu make sure rek ñu tëj everything loo xam ne du mun a am benn penetration, ñu tëj leen, ñu avoid tamit free kicks yu jege.
Yu jege.
Set piece yu jege, xam ne nga xam ne dina jox gars yi chance pour gars yi am dugal ay cross. Understand? Because Lama ak Dabo, they are very, very good defenders. They are ball playing defenders, but physically they are not there because ñoom yëpp dañu xaw a slim. Ceeb yu sew lañ. Understand nga? So loolu la rek. Then su mu ne continuer gars yi min continuer benn si first half bi, su gars yi play benn 15 minutes wala by force dañoo génn all out. So then foofu la ñoo jeexalee game bi. Xam nga, ñu hit leen on the counter attacks, score leen benn, suñu score benn, dafa gën a yokk rek. So gars yi gën a génn.
So my big question now is, comme noo nekk di waxee nii, xam naa ne su ma waxee rek danga ma wax déedéet. Lamarana Jallow, Lamin Jeju ak Kasper, what will you do with these three players going into this game? What will you do with them? Bench them? Or are you go Lamin Jeju man dama ko start de, du caaxaan, because no baa ngi fit, no baa ngi play, mi ngi compete. Dama ko start de, but koy toogal because captain, he played a very good game, and Lamin Jeju role boobu la dee war a play. So unless nga jël Musa Juwara yóbbu ko si right bi, Wali Fofana, and Wali tam mi ngi compete. So what will you do with these three players?
Man probably, because Wali for me, he didn't have a very, very good game. Su ma nee good game mooy ni ma xam, ni ñu xamee Wali, joxuñu ko. Maybe tamit ñu ko doon play off position, wala mu play si flank bi. So man su doon man la, because xam nga coach la tamit already am na game plan am ba pare, play prepare na nu moo prepare boppam. But man mënoon naa indi kii nii, Lamarana Jallow. Ma when we are attacking, ñu am a diamond formation. Understand? Whereby Lamar fa ñëw nekk right behind kii nii, Modou Bojang ak Juwara, because they are all explosive. Ñoom ñaar dañu am pace. Understand? When going forward, ñoom ñaar ñu nekk together si kanam. Nga gis ne Lama na nekk seen gannaaw. Nga gis ne still now nañu am ñoom Fodé, how to call it, Cheikh Omar ak kii nii seen gannaaw, nu mu tuddati sax, Peter seen gannaaw. So around the midfield area nañ fa mun a am numbers, because at the end of the day foofu moo gën a important.
So back six bi daal, back six bi in terms of centre backs yi, four centre backs yi, you will keep them as they are, and two midfielders yi ñu nekkoon di hold, da ngeen a keep as. So it means ne Kasper danga ko put on the bench and then second half mu ñëw.
Waaw, but kii nag la, waaye tamit dama ko génne, ma indi Lama.
Nga indi Lama. How about Lamin Jeju?
Waaw.
Da nga koo bench moom it?
Waaye boobu dama ko bench moom tamit, dama ko bench. Waaye boobu kii mooy play ñaari rôle si match boobu noonu, how to call this player, Juwara, understand nga? Su ñuy defend dafa ñëw ñu am midfield five. Understand nga? Su ñuy attaque mu dem join strike bi, then nga gis ne ñu am suñu diamond shape bi.
Yeah, definitely. Defense bi moom, I think
I know it's a bit technical, it's a bit tactical, it's a bit tactical though, but I think it can work because they have pace and they are all exposed. They are all playing in Europe. So those kind of technicalities and tactical things, switches shouldn't be a problem to them. It's just that dañoo restrict suñu fullbacks rek ne leen ñu ñëwaat bu leen tukki taxaw leen.
So then we are good to go.
Yeah, especially Lamin Jeju. I think coming in the second half, he will cause them a lot of problem because of his pace. Daf leen a cause because dafa fekk gars yi soo na leen léegi si comme last week rek bu ñoo seetaan Tottenham seen game bi fii, second half bi gars yi ngi bench Son, mi ngi jooy si bench bi, gars yi dugal ko second half bi, fekk ñu ne seen tànka yëpp dee neen, mu ñëw 15 minutes mu score hat-trick, xam nga, because of pace bu mu am. So Lamin Jeju can have this kind of impact in the game, I think.
Yeah, definitely, definitely. No, loolu sax moo ñoo, loolu moo ñoo dimbale sax, moo ñoo dimbale, xam nga. Yeah, so man daal su ma la moom naa ko indi moom, parce que la moom, bro.
Dafa play de.
Dafa contrôle midfield, football midfield la, te moom dafa contrôle midfield. Peut-être si boole seleñ seleñ, boole si ñeleñ ñeleñ, boole si bagage. Da nga ñeme li nga def waaye.
Ah, mooy suma star de, man si team boobu noonu, waaye ah, ñu seet nu fa demee, naka la ko coach di defee. Coach moom amoo benn sika sika si moom. First game bi lu mu def, I think he did it with aplomb, he did it very well. First half bi luñ comme noo ko waxee, it was not beautiful. Moom sax xam na ne it was not beautiful and he accept that, but that was the plan at the end of the day, because da nga ñëw pour seet lan ñii lan la la gars yi di isil, so nga pour nullify loolu noonu, and that's what he did. Second half bi nga use sa technical players yi, the game was over. So hopefully affaire bi dina ñëw jaar, coach Che. But anyways, I think waxtaan bi mi ngi bëgg a gudda. Any final words before ñu cut show bi tey?
Ah, Chama, bëgg naa tamit nga leeralal suñ, nga wax suñ audience tamit ñu leen a gërëm, parce que am nañ développement bu am si suñ programme bi. So yow loolu bëgg naa tamit nga waxtaan ko gars yi, gars yi understand ko, gars yi xam ne seen jàppal, seen support am nga gën nañ ko soxla léegi sax, although ñu ñoo jàppale, gën nañ ko soxla. So loolu laa bëgg yow nga bàyyi ko gars yi, then man ma doog a tëj.
Nga doog a tëj affaire bi. Waaw, guys, bi kay ñu ngi leen a gërëmaate yéen suñ audience yi or suñ subscribers yi Jollof Football Bantaba YouTube channel. We are moving at a not at the fastest rate, but we are moving at a very slow pace, which means ne you guys are helping us with the subscriptions and with the likes and stuff like that. So now we have hit more than 1,000 subscribers on YouTube, and also we have hit more than 40,000, 4,000 watch hour on our channel. So which means ne this channel, we can take it to the next level, which means we can start monetize the channel and try to grow the channel. So ñu ngi leen a gërëm yéen ñëpp koo xam ne subscribe nga, hit nga the subscription button, hit nga that like button, or make nga comment on our YouTube channel. We cannot thank you enough. So please continue to do that. That's the way you can help us grow more. So Coach, yeah, any final before you close?
Ah, di leen ne suma gaay, yéen a ko déggandoo, di leen ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asante sana, iya bonga, merci beaucoup, a jaaraama, a baraka. Ki leen a continuer rek fi ngeen jàpp foofu la, bu leen bàyyi. Ah, yoon bi sori na, nañ dem, duñ wéet, bu am nañ leen duñ mus a wéet. Caama, man dama kontaan, dama ko dafa seeda, xam nga, si suñ audience, si suñ ñi nga xam ne ñu ngi ñoo jàppale every time. So di leen ne rek foofu la de, bu leen bàyyi, ah.
Yeah, definitely, bu leen bàyyi. Ba pare ñu ñaanalaat suñ lifin ñu tëjee gaay yi under 23 bi. Ñu di ngeen ñaanal gaay yi, Yàlla gaay yi dem isi waat ndam bi. Su ko defee next week su ñëwee fii gën a jax sax, xam nga ko cee gën maa joxe leen bagage yi. So gaay bi mooy loolu bi ñu leen a joxaat beneen jotaay next week, next Sunday on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. Please hit that like and subscribe button. Continue to do that. It helps us grow. And coach, bi déggoo neen bi ba beneen yoon.